Bëgg xanaa xamoo ko di la rimba mbaa te ko jebe seme di la jamb di la jamb di la jamb te riba.
Yow ma wooñ sax maa ngi tamit.
Ah Jeeba mbaa mere woo ma.
Def ko 70.
Ay waay, waa Pikine, lu ma dugg yéen a ma ci dugal. Waa Pikine, yéen a ma sonal, yéen a tax dew ma ci Jeeba, parce que tey bu ma demoon ci Jeeba ñu ne dafa jéggaani Mame Ndiaye Savon, warul woon a dem ndaxte Pikine ñëpp a ngi toog di ko xaar. Waaye Jeeba dinaa rectifier de. Man yow rek laay toog sa marimba bi di ma jamb di ma jamb di ma jamb yoroo marimba doo beseme soo deful nànk dina e wool ñee nga wax leen ñu jox da baax taf yi ñu ñëwee ñu taf bi ah.
Pour ma rectifier damaa rus.
Ñëwal rectifier. Kii moo yor staffu Jeeba, mooy moo bokk ci jamb ji si jamb. Mareem a ngi nii, Mareem. Mareem nag sama xarit nga, dangaa baax. Kii moo représenté Jeeba, moom moo ko représenté ci man. Jeeba mooy ki way naan di ko jamb di ko jamb. Kooku artiste la.
Kii fa ngi woote sax.
Nit ku baax la, dafa ñëw may ma xaalis bu bari.
Allo kii.
Barki Seydina Muhammad.
Moo ngi nii ndax programme xam nga daa waroon a ñëw mu tombeek bi kii Waly Seck bi. Ma ne ko man damaa rus léegi moo ngi nii xaar ma paas la ko, ma ne ko dama laa xaar ba sonn.
Kii maa ngi nii en direct di wax ak yow. Barki Seydina Muhammad, man yéen rek laay topp, waaye waa Pikine ñoom waa Pikine, yow xam nga nu mu demee. Après yow dinaa la woo ñu waxtaan, dégg waaw, yaa ngi dégg. Man damaa bëgg Jeeba, man ñëpp xam nañ damaa bëgg Jeeba ndax man li muy way moo neex te day dem ci xol te lu dagg ci xol ci xol la jóg. Te nag soirée bi dafa réussir ndax Grand Théâtre dafa fees del te moom xale yi ñoo ko bëgg ndaxte li muy jàmm moom
danaa vulgaire sax maa ngi ko doon séntu.
Dégg nga.
Maman vulgaire sax maa ngi ko doon séntu.
Maman vulgaire mooy kon mënoon nañoo tas. Mënoon nañoo tas. Maman dem fii, man ma dem fii.
Bilaay loolu lañ waroon a.
Waaw, maman di ruqu fee, may ruqu fee. Victoire yi doon ñaar. Parce que kii Jeeba nit ku baax la. Ndax li muy way dafa neex, di la jamb di la jamb yoroo marimba doo beseme boo amul nànk dinaa la xawma lan doo beseme lan la wayaat way bu neex beneen bi.
Come down.
Waaw, séri comme down, séri comme down, doomu jàmbur doo nit yow waay doo nit yaa may dégg yow te doo nit.
Léegi may
waaye doo fi laa dëkk.
Pikine la, Pikine bu wootee nga nekk Xale yi bëgg la.
Fi laa dëkk.
Te ñëpp ñëpp Dell.
Pikine laa dëkk. Waaye ay bu ma yàlla mayoon ba ma dem ci Jeeba ba ñëw.
Mais yoon yemul ci benn.
Bu ma duggee Pikine dañ may sànni ay xeer.
Da ngay ñëwaat ci Jeeba incha allah.
Jeeba fu muy tëgg woon.
Amul benn problème.
Man Jeeba rek laay topp.
Soirée sax dañuy dem.
Incha allah ñu
Mais xam nga rek ni mu demee.
Soirée la ñuy ñëw soirée. Kontaan naa ma chérie. Tubaarkàlla macha allah. Ma jàmm daf maa bëggoon a way. Kii Jeeba te day yeggali yéeneem.
Woy nañ la instant yi moom nekk ci jaamu rek.
Déggal yow dangaa baax.
Maa ngi daw.
Dangaa baax macha allah. Waaye gën ngaa jënd greffage nag.
Waaw naa ñëw jënd incha allah.
Amul problème macha allah. Jeeba maa ngi lay nuyu bu baax di la wax naan la bonne continuation. Nit ku baax nga, nit ku gën nga. Parce que bi ma jógee Dubaï munoon nga ne Mame Ndiaye Savon yàlla teral na ko, waaye dangaa gaare sa oto ñëw may ma xaalis. Jour bi ma jógee Dubaï, jour bi ma njëkkee def foire, Jeeba daa ñëw ba fii fekk ma ma toog mu yëkkati xaalis bu bari may ma. Jeeba ku la ñee du la dolli. Barki Seydina Muhammad tegoo ma bët ndax man ku ma may dama koy wax. Nga ñëw fekk ma ma toog nga yëkkati xaalis bu bari may ma. Barki Serigne Touba Mbacke nga nekk nit ku baax, nit ku gën. Ma chérie loo doo góor la. Jeeba loo dëkk yàlla ko daan. Yàlla na la yàlla teral, yàlla na la yàlla sàmm, yàlla na la yàlla làq fa yàq yéego. Ma ne ko ma chérie ay waay sama digganteeg ma chérie lan laa Moom rek laa mën ay ma chérie.
Capture nañ la bi. Góor la de moom rey góor la daa tiit.
Ma ne ko góor la, ma ne ko ma chérie baal leen ma àll man kay yal na ma yàlla yërëm rek te xaree ma àjjana firdaws. Ay waxi dof rek laay wax, moo tax xam naa ne dof gi ma dof moo tax nit ñi bëgg ma. Léegi sàjjal leen ma piling.
Amul bi umu xayda umu xayda amul bi.
Alaaji Xabaan jox ma piling.
Savon bi jëlal ko bii bi xam.
Ma chérie.
10 000.
Wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan dangay féete kaw. Waxuma la périg de piling laa wax. Wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan dangay féete kaw. Xam nga lu tax? Ma chérie, gis nga sama loxo yi tey, gis naa ñëpp di ko direct naa ami naan Maam Ndiaye, gis ngeen loxo mi, xool leen sama loxo yi, gis ngeen. Ma chérie, lii moo ma ko def, di woowu ma ko de, parce que man sama yaram di wootuma piling, parce que teer bi ma bëgg am naa ko. Waaye lii bi may jàmb, wàññi leen, wàññi leen nag. Yéen a ngi may xool ba pare di seetaan tama direct. Lan la? Mbaa jàmm la nag? La jël ngeen ma. Ah, da ngeen di commenter lu ngeen di commenter lu baax. Waaw, man boo leen commenter lu bon sax dérangé wu man, dama dérange pas. Njaaye sama doom bi, xam nga ni démb damaa tasanteeg moom fële ñu fi ñu demoon, nan la tudd, cassation. Njaaye sama doom bi démb cassation laa taseeg moom cassation. Njaaye ndekete daa jongoma jongoma jonga. Njaaye sama xarit bi mooy ki may topp, sama doom ji. Dem maa dem cassation rek fekk ko fa. Yàlla, yéen a ngi yàq sama direct bi. Bu leen ma woo, da ngeen di dagg sama direct bi. Bàyyi leen ma ngir Yàlla war a sóori.
Waaye maam.
Ah.
Lu waaye dëgër dëgër jooy Salimata Gueye damay tëgg.
Ah, Salimata Gueye.
Salimata Gueye.
Salimata Gueye, yoroo leen numéro. Man yor naa numéro, dama ko bëgg a woo en live. Salimata Gueye dañ ko war a delloo njukkal. Waly Seck mbaa café woo Salimata Gueye. Waly Seck, Salimata Gueye baax na, jigéen ju man góor la. Salimata Gueye riis na, Salimata Gueye am na personnalité. Ndeysaan, mu ne ma: ma chérie, dalal, qu'est-ce que tu pleures?
Ba pare di la fóon.
Dalal, dalal, qu'est-ce que tu agresses?
Tubaab la, tubaab la.
Naan ma: ma chérie, Mame Ndiaye, ça va? Qu'est-ce que tu agressé? Quoi que tu l'as agressé? Ma ne ko Salimata Gueye agressé nañ. Mu ne: qu'est-ce que tu agressé, Mame Ndiaye Savon? Ah, na agressé, na agressé, na agressé prix na. Salimata Gueye tubaab la ne ba pare daan ma ne nii fóon ma fii.
Bàyyi ma jox ko lu
Ba pare daa am fóon yoo xam ne fóonu amour la. Gis nga nit bu la bëggee, su lay fóon da nga koy sentir. Mooy borom salon bi ma defaral, borom salon bi ñu tax xam ngeen borom salon bi ma defaral, fan laa xamante ak moom. Dama doon jënd sama ravitaillement kër Auchan. Xale bu jigéen bi daal daw rek kott ma, xoolal, ubbi gémmiñ gi rek fóon ma fii. Ma xam ni kii ab nii la def nii, fóon ma fii, fii la ma fóon fii, ubbi gémmiñ gi rek fóon ma. Xoolal, xoolal bi ma fóonee, damay sentir ni kii daf maa bëgg. Xam nga damaa bëgg ay ongle. Ma naan ko: waa yow sa ongle yi moom comme yi la defoon. Ma naan ko sa ongle yi. Mu ne: ma chérie, moi je suis beauté. Nee na: ma chérie, ay waay Sa Thiès, bàyyi ma, yaa ngi may woo. Mu ne ma moi je suis beauté. Nee na beauté la yor. Nee na ay waay su may direct dee leen ma may nag, may wax damay juum, damay juum, bàyyi leen ma rek ma wax, ma noo wax nag nànk nag. Nee na ma beauté. Mu ne nee na moom beauté la yor. Ma ne ko beauté. Mu ne kaay ma defaral la Mame Ndiaye. Ndeysaan, tubaab la nag. Ma dem palaasam, mu accueillir ma. Borom salon bi ma defaral, xool leen fixage bi ma defar.
Allo.
Xaar leen.
Liggéey.
Xool leen fixage bi.
Ci kanam tuuti.
Xool leen lan la bind.
Di fan Sacré Cœur 2500.
Plateau TFM man lañ bëgg, waaye ñoom waa TFM man dañ maa iñaanee, woowaguñ ma ba tey yëg.
Pape Cheikh Diallo kay sa xarit.
Waaw, Pape Cheikh Diallo ba tey invité wu ma. Man lan moo la dal yow Pape Cheikh? Yaa ngi réer de.
Est-ce que da daa dem?
Waaye temps yi juum nga de Pape Cheikh. Actualité bi toppoo ko de Pape Cheikh Diallo. Actualité bi ci dëkk bi, man maay actualité te invité góoma. Man TFM rek a ma dese man. Man mii balaa maa xam ni man star laa, il faut waa TFM invité ma. Si laa xam ni man star laa. RTS 1 invité nañ ma, 2S tal nañ ma, mais baisse mes mots, mais baisse mes mots.
Je pèse bien mes mots.
Mais baisse mes mots.
Loo bëggoon, ma chérie?
Mais baisse mes mots, mais baisse mes mots, damay bañ ku ma fenal.
Balaa ñu yóbbu sa
Balaa Bijou Ngoné dafa bëri histoire te daa mën a xeex te bandi la, bandi ci réew mépp. Bijou Ngoné seen yaay, Te man damay bañ mu tëggal ma, ndax bu la tëggalee da lay xale. Ah, yaa ngi dégg man, mais bees mi moo, mais bees mi moo. Man RTS invité nañ ma, 2STV taal nañ ma. Déglu leen de, 2STV Kheucha invité na kii moom a njëkk a invité Bijou Ngoné. Ma dëbb fa ba mel ni suul ak bëjëk te la kii ma sama nawle ba ma bokkaloon plateau di juum rek.
Waaw.
Di juum, di juum, bu subaa mu ne ñag bu góor, bu ginnaaw subaa mu ne ñag bu jigéen, di juum. Man ma bees mais moo ma jógee Xësaa invité ma, ma dem ci Xësaa ne leen duma nit.
Rab la.
Vampire la man. Ba Wally Seck, Wally Seck bu dee waxal na Yàlla bi may woy gisuma. Am na star boo xam daf ma bëggoon a tël parce que gisuma na star yooyu. Maa ngi soppaliku lu ne ci biir public bi, lu ne laa doon topp. Boo leen gisee li ma leen di wax, bu ngeen ko weddee, zoom leen photo yi ma waal di way bi. Am na bu ma defee ah vampire laa def. Xoolal li ma la wax, bi ma nee ah vampire laa doon duroon boobu. Natacha nag, Natacha boobu dugg na ma ba commencé changer sama teint bi. Ma ne ko Natacha nag bu ma kàcceel, ndax boobu kanamu vampire benn
Ba pare li nga doon feccee sax du feccu nit.
Du fekkee gisoo leen sama tànk yi ci public bi daa sew. Sama tànk yi ci public bi dafa sew a sew a sew a sew. Man duma nit. Man suñu kër, sama maam kër gi mu jaay daa am sàppoti. Man dafa am sàppoti, fa la sama rab yi nekk. Man soo leen ma gisee nii, soo leen ma gisee sax, soo leen ma gisee xam ni man gisoo leen sama kanam gi dafa xaw a nduroog sàppoti. Man samay rab ci sàppoti la Nee nañ lan?
Waa TFM woote nañ de. Nee nañ émission li xew ci réew mi.
Waxoo dëgg. Anamu andi ma xool waa TFM. Waxoo dëgg nag, waxoo dëgg Cheikh Ibra, waxoo dëgg waa TFM.
Kii yow.
Yow coupeel ma kii. Allo.
Émission li xew ci net bi.
Waaw.
Nee nañ tey yaa ko lëmbe.
Nee nañ maa ko lëmbe.
Nee nañ dañ lay invité.
Waa TFM.
Mais dañ lay invité.
Kañ lañ may invité? Waaw, coupé naa leen di. Waa TFM nee nañ lan?
Nee naa Naa leen envoyé sa numéro personnel.
Waaye waxul.
Dañoo envoyé vidéo bi, woo ma wax ak man. Nee naa leen envoyé sa numéro personnel.
Dangaa feebar nag, kenn woowu la. Kii kan la? Kii agressé be yóbbu xel mi. Maman, kii kan la? Kii def loxo bi rek mu ne waa TFM la.
Kii appel la woote.
Appel kii agresseur bi ba tey dañu il faut ma yóbbu ko ci gynécologue.
Joli cœur de la tudd, joli cœur.
Gynécologue laa koy yóbbu kii.
Kii yow ngeen def émission bi.
Waa émission la, wax na dëgg, émission bi gynécologue, gynécologue.
Ah ndeysaan, vidéo baa ngi nii. Yow koy yaa ngi toj dëkk bi nag.
Ma xool TFM la. Waa TFM ñu ngi woote. Allo TFM.
Ça va, Mame Ndiaye?
Joxal ma ko.
Allo, oui.
Allo, oui. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi dégg ne ko waa TFM laa ko tego man.
Waaw, maa ngi lay dégg, loo bëggoon?
Barki Seydina Muhammad.
Dëgg la, du yoon. Diw nga bëggoon.
Nee ko daa am kuñ ko jaawaleel moo tax ñuy reetaan.
Fan nga nekk?
Balaa moo foog ni dañ koy mbalak.
Parce que dañ la koy livré.
Nee ko daa am kuñ ko jaawaleel moo tax ñuy reetaan. Yaa ngi dégg, man boo leen xoolee Wally Seck bi muy tëgg, bi ma duggee ci piste bi rek sama tànk yi daa sew.
Mu ngi rond-point.
Boobu Natacha moo taxaw. Waaye Natacha li mu fecc man sax xaw ma ko. Man daal l'essentiel li ma waxoon démb rek, gis ngeen jinne ji nekk ci waykat yi te ñu naan comme Youssou Ndour nee na jinne gi ci yoonu naa daan kenn mënu faa dem. Doom jey sama xarit.
Ah, doomu jinne bi sax.
Doomu jinne ji sama xaritu benn bakkan la.
Yéene ànd.
Yaa ngi dégg, doomu jinne ji ak Natacha sama rab ak man ñooy waxtaan sa guddi. Ndour bi.
Maam day direct.
Jinne bi ci yoonu Mbardaan, doomam sama xaritu benn bakkan la. Man ak moom ak Natacha ñun ay xarit lañ. Ma wax leen.
Jinne bi ci benn teen bu ma doon rootee, teen bi dafa am guy, dañ fay takk ay fas. Fa laa xamanteeg jinne bi. Jinne bi bi may xamanteeg moom la dama doon sol ndox di pour jaayi ci garage bi. Ma taseeg jinne ji. Bi ma taseeg jinne ji ci fas, ci kaw fas bi la toogoon. Ma romb ko, mu ne ma ça va? Ma ne ko ça va. Mu ne ma xam nga Youssou Ndour? Ma ne ko waaw. Mu ne ma jinneem bi moo ma jur. Ma ne ko jinne? Ah, ma ne ko man kon yow du ma wax ak yow, parce que man du ma wax ak jinne. Jinne bi waxtaan ak man, am lu ma dénk, li mu dénk Youssou Ndour loolu la ma dénk. Ndeysaan jinne bi nekk Koungheul di ma aar. Su may dem ci ndox yi di jaay ci territoire yi, si ndoxu Koungheul yi, mu di ma aar, di ma aar, di ma aar ba ma egsi fii. Jinne ji nag benn jour damaa dem ànd ak moom. Bi ma àndeek moom di jaay ndox, ci laa tasanteeg Natasa. Natasa ne ma man dama laa bëgg. Man ak jinne bi dañoo jote woon, ma jubóole leen comme ñun ay xarit lañ, ma jubóole Natasa, jubóole jinne bi, ñu toog waxtaan, man ak jinne bi ak Natasa, ñu toog waxtaan ba trouver terrain entente. Ma ne leen man damay ñibbi, man damay ñibbi. Ñu ne ma fan nga jëm? Ma ne leen Dakar laa dëkk. Ñu ne ma foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu, waaye ñun duñ la bàyyi, duñ la seetaan, sonn nga waaye dinañ la mës a jàppale. Si la ma Natasa may dugg soo tey rek, Natasa sànni ma benn ngelaw, ngelaw bi moo ma dugg. Ngelaw bi bi ma duggee ma commencé changer, damaa rafetoon nag. Boobu sama aas yi nii la toll. Ma jekk. Jinne bi bu la duggee, jinne bi ni ma duggee baax, parce que dafa ma waroon duggee ci suuf, mu duggee ma ci kaw, moo tax sama fii.
Xanaa ko maa yow, xanaa ko boobu maa jóge maa yow ñoo dee. Maa yow dee.
Jinne bi daa juum. Ah, teral na ma nag, sama xarit la, damay aar, kenn mënu ma liggéey ba jàpp. Waaye jinne bi daa juum. Moom bi ma waree dugg dafa waroon dugg ci suuf, bu ko defee sama ansi def nii. Waaye jinne bi ci kaw la ma duggee. Pourtant bi ma duggee nee naa ko non non, mbagg yi na wàññeeku. Waaye jinne ji sax ci kaw. Léegi nag ñu waxtaan maag jinne ji. Jinne ji nag ñëw dëkk ak man. Ma ñëw présenté ko sunu waa kër. Jinne ji ne ma moom du dëkk ci néeg. Ma ne ko lu tax? Mu ne moom bu dëkkee ci néeg day taal néeg bi. Ma ne ko taal. Léegi nag ma bàyyi ko sunu kër, garabu sapoti bi moom fa la dëkk. Waaye moom moo nekk ak man. Ku jéem ci man dangay gaañu. Lu ma waay def dangay dee. Man damaa fees dell ak rab. Yéen boo leen ma xoolee sax xam ni logique ma jaaykatu diw yëpp dañoo civilisé, toog di wax nànk daan je veux ça, je veux lait de coco. Man dama ci boole waxi daf, man wéeru ma, damaa am rab. Sama jinne ji oto bu noir laa jëndoo, mu ne ma noir waroo koo dawal, mere ma. Ma ne ko ah, ma jënd balaa, mu ne waruma jënd balaa parce que balaa jinne lébu la, lébu yi ñoo bëgg balaa ndax seen soow yi. Ma ne ko léegi la laa jënd? Mu ne ma rouge. Ma jënd oto bu rouge, mënuma ci dara. Sama jinne bi moo may orienté. Ba pare léegi nee na ma bul defati benn couleur émail bu dul rouge. Man jinne laa am, man duma nit. Man Sénégal gépp nañu mànkoo ne Mame Ndiaye Savon du nit. Man boo leen ma xoolee xam ni man logique. Yéen bu ngeen seetloo man damay jékki-jékki saa jekk, gis ngeen tey ni ma rafetee, léeg-léeg damay ñaaw ndax jinne ji moo may sol ñaawaay. Léeg-léeg damay rafet, xool leen tey ni ma rafetee, bientôt damay ñaawaat ndax man li ma nekkee tayuma ko. Man damaa am ay jinne, man damaa ñaaw, damaa am ay jinne. Jinne yi xoolal léeg-léeg sama tuñ yi dañ koy ñuulal. Xoolal léegi sama tuñ yi ni mu xonke, man duma nit. Waaw, léegi ñu ñëw ci lee.